Politique laa leen di wax, déglu leen ma bu baax, ndax ñii dañuy lapp-lapp rek, mais mënuñu politique, xamuñu sax politique. Gis nga politique bi àdduna sosoo ba léegi, gis nga politique bi àdduna sosoo ba léegi, une coalition se structure autour du parti majoritaire au pouvoir. Coalition pouvoir, parti au pouvoir moo koy defar. Doo ñëw ba egg si pouvoir, ñu bàyyi ay xuusmaa ñàpp yoo xam ne kenn xamul fu mu jógee, ñu ne ñoom ñooy dem defar coalition autour du président Bassirou Diomaye Faye. La coalition sera structurée autour de Pastef les Patriotes. Ce sera une nouvelle coalition. Ñi bëgg yépp am na ñu fi nekk fii déjà sous la bâche. Am na ñoo xam ne seen option mooy fusion avec Pastef. Barkaati démb réunir naa une quinzaine de partis politiques, ñu ci bëree ngi fii. La ñu bëggoon sax mooy suñu ñëwee fii ci meeting bi, ñu annoncé ni ñoom fusionné nañu ak Pastef. Man maa leen ne nañ ko liggéey, togg ko ba mu ñëw. Ñooñu mooy ñi bëgg a dugg Pastef. Pastef reste ce parti ouvert. Bépp Sénégalais boo xam ne sa loxo set na, nga bëgg réew mi, am yéene ci ànd ak ñun ci jub, jubal ak jubbanti, moo xam citoyen ordinaire nga wala cadre nga, intellectuel nga, maire nga, député nga, ak képp ku mu ci doon, tu as ta place dans ce grand parti, ce formidable parti, cette machine qui s'appelle Pastef les Patriotes. Mais à côté de cela, coalition bi dañ koy continuer structurer. Lépp loo xam ne méngoowul ak suñu gis-gis, daañu tàqali koog moom, na dem samp ndigg ndëndëm, ndax yàgg ñoo samp seen ndënd, mënuñoo am benn député, mënuñoo am benn maire, ndax amuñu benn poids politique. Ku yaakaar ni mun nga manipuler diggante Sonko ak Diomaye ba taxawal li ngay taxawal, li nga échoué sa carrière politique yépp, nga ñëw récupérer ko tey, nax nga sa bopp. Te coalition boobu ma ngay fonctionner sous le leadership éclairé de kiñ ko dénk, muy coordonnatrice bi, muy la présidente Aïssatou Mbodj, qui est la seule présidente, la seule coordonnatrice de cette coalition. Il y en a pas une autre. Dégg naa rek ñuy ruumandaat ne am na benn daam buñ ko bëgg a jox, kooku mënul nekk suñu président coalition. Aïda Mbodj est la seule coordonnatrice de cette coalition et Pastef est le parti majoritaire de cette coalition. Ku bëgg a créer leneen nag, ku bëgg a créer leneen, géopolitique baa ngi nii, demal nga créer ko. Li jëm ci parti bi nag, mbokki Pastef laay waxtaanal fi mu toll nii. Li jëm ci parti bi, parti Pastef kenn amul seen fay. Ñun waa parti Pastef, Sénégal ci boppam amul suñu fay. Kenn ku nekk ci yéen jàmbaar nga, macha Allah. Waaye Pastef dafa di parti boo xam ne dafa juddu rek taxaw dox, parce que may ñu ko fu mu jàngee toog, may ñu ko fu mu jàngee raam, may ñu ko fu mu jàngee taxaw. Dañoo judd 2014, 2016 ñu commencé ñu attaqué, ba 2024 fitna bu ne ñu teg ñu ko. Loolu tax nag am na lu ñu war a defaraat suñu biir, am na lu ñu war a liggéey suñu biir, te loolu formation moo koy andi, communication moo koy andi. Pastef parti xam-xam la, parti xalaat la, parti production la. Wax naa leen léegi rapport IG bi nga xam ne ça va changer tout. Rapport boobu dama bëgg ngeen dellu ci livre bi ma bindoon 2016.
Pétrole et gaz du Sénégal, chronique d'une spoliation. Bu ngeen demee diggante page 104 ba page 154, bu dee taal ngeen lire livre bi yëpp, lii lépp waxoon nañ ko ci. Pastef parti xam-xam la, du parti saagante, du parti xaste. Bu leen tombé ci piège boobu. Suñu énergie yëpp léegi nañ ko orienté ci li nga xam ne ñu ngi koy liggéey, lii nga xam ne mooy situation réew mi, lii nga xam ne fa la ñu bëgg a jëm, nañ ko orienté ci loolu. Xam naa lii andi yenn problème yi, te loolu défaillance su justice la, ndax man maa njëkk a taxaw ne tolérance zéro. Ku fi jëwoo ci saaga koo xam ne kilifa la, bàyyi jàmbur la, doomu jàmbur la, jëkkëru jàmbur la, jabaru jàmbur la, nga ñëw toog naan sa café wax ko lu dul noonu, justice dafa war a def lu mu war a def. Waaye ñii nekk ci justice dañ ko wëlbati contre nous. Xam ngeen niñ ko wëlbatee contre nous? Bu nit taxawee wax naka suñu noonu ci Ousmane Sonko, kenn du yëngatu. Ba njabootu Ousmane Sonko mer tontu, ñu gaaw ci dem jàpp leen, doog a profité jàpp ñu ci des. Seen stratégie yépp mooy dem ba yéen ñii ñëpp ngeen ne jaratul défendre Ousmane Sonko, parce que ku wax ñu jàpp la, te ku saaga Ousmane Sonko duñ ko jàpp. Ñun xam nañu, duñu ay xale, xam nañu seeni pexe. Mais pour autant bu leen cédé, parce que ñun xamuñu loolu. Ñun dañoo ñëw ci politique di yee Sénégalais yi. Birame Souleye Diop bi ñu doon wax di taal xelu Sénégalais yi, rawatina yéen ñu ndaw ñi, wax ci pétrole bi, wax ci gaz bi, wax ci fiscalité bi, wax ci budget bi, wax ci mbay mi, wax ci napp gi. Loolu la ñu mës a def. Loolu tax Sénégalais yi ñëw ci ñun. Nañu wéy ci loolu. Nañ koy defee nag ba ñu nekkee opposition, noonu lañ koy defee tey boo yoree nguur. Moo tax liñ leen di njëkk a ñaan mooy cette formidable énergie qui est là tey. Adduna yépp bu ñu tiimee gis lii, ñooy xam ni Sénégal ñu ngi derrière le président Bassirou Diomaye Faye. Nañu xam ni Sénégal ñu ngi derrière le premier ministre Ousmane Sonko. Nañu xam ni Sénégal ñu ngi derrière le gouvernement. Loolu bu ñu perte ci temps ci wax ju amul solo. Waaye condition bi lenn la aussi, mooy il faut que la justice soit juste et fasse son travail. Bu dee ñi yor justice bëgguñu Ousmane Sonko sax, nañu def seen liggéey li loi wax. Loolu rek moo ci am solo. En attendant que ñi nga xam ne ñoo war a def li ñu war a def pour placer les magistrats qu'il faut là où il faut, parce qu'il y en a, ñu def li ñu war a ñu def li ñu def. Kon mbokk yi, Pastef du parti boo xam ne ku gisul, ku ñu joxul li nga bëgg rek nga ne gedd la. Loolu du Pastef. Waxu nomination ak poste nañ ko wàññi. Kenn ku nekk mun na am ambition, waaye ngal la waay bu ñu Sénégalais yi jëppi ni ñu jëppee woon ñi fi jiitu ci nañ ma jox, nañ ma sédd. Li Sénégalais yi di xaar ci ñun mooy ñu wax leen dëgg ni ma ko defee. Li Sénégalais yi di xaar ci ñun mooy ñu wax leen situation réew mi, teg ko ci ay chiffres ak ay faits. Li ñu xaar ci ñun mooy ñu ànd ak ñoom ci sacrifice yi. Li ñu xaar ci ñun mooy ñu fixer leen un cap boo xam ne leer na ni dans 5 ans, dans 10 ans, fii ñu bëgg a yóbbu Sénégal. Mbokk yi,